Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey nag dañu dikk yéen ci gént bëy. Bëy, tubaab di ko wax chèvre. Moom nag luñ xam la, bàyyi ma buñ xam la bu yàgg ak doomu aadama, tam bokk ci jur gi nga xam ne ñu mën a muñ lañ, ndax bay daanaka foo dem rek, environnement boo dem rek, mën na ko adapté, mën na caa dund. Moo xam ci ay montagne la, moo xam ci beeñ la, moo xam ci désert la, moo xam fu mu mën a nekk, bay mën na fa dund. Bay nag ñaari ab ëmbam 4 weer ba 5 weer lay jàpp mu sooga imbi, maanaam mu sooga am doom. Te moom bokk na ci ay kéemaanam, ñaare suy am doom sax kenn du ko yëg, du mbeye wut noonu la wut, noonu la fa wute xar. Ndawalam gi nag ndawal gu riche la, ndax riche na ci li ñuy tudde protéine, nga xam ne mooy dimbali miskil yi pour mu mën a am doole. Te tamit xam nga ne bay ndawalam bariwul graisse, moo tax ndawalam ñu baree bari taamu ko di ko jëfandikoo. Wax nañ ne sax bay ñaare ki nga xam ne dafa am luy mel ne diabète type 2, muy jëfandikoo ndawalal bay moo gën ci moom muy jëfandikoo geneen ndawal, ndax mën na ko caa dimbale bu baax a baax, ak yu mel ne feebar yi nga xam ne feebaru xol la, comme ay amraadul xalb ak al awiyatu damawiya. Yooyu yëpp bay baax na ci, ndax bay ndawalam dafa bariwul graisse. Ndawalal bay am na lu ñuy tuddee potassium. Potassium nga xam ne dafa baax ci moom it luy dalal xol. Am na lu ñuy tuddee alxadid, te mooy fer, moom it lu am solo la ci yaramu nit ki. Yooyu yëpp ndawalal bay am na ko. Boole nag boo ko gam-gamlee ak ndawalal xar, ndawalal bay moo gën, ndax ndawalal bay moo gën a néew graisse. Te tamit yooyu ma la fi tudd moo ko ëppale ndawalal xar fuuf. Dëkk yi nga xam ne ñoo gën a bari li ñuy produire bay, seetlu nañ ne Tunis la ak Égypte ak Saudia, mooy dëkk yi nga xam ne daanaka ci àddina bi bokk na ci ñi gën a produire bëy. Bëy nag xam nga ne bokk na ci jur yi nga xam ne lislaam taamu na ko ginnaaw xar ñu koy tabaskee. Am na ci dëkk yu bare bari yoo xam ne sax boo fa demee bëy ci boppam moo fa gën a seer xar, comme lu mel ne Afrique du Sud. Ni xar yi amee race comme ay laadum ak yooyu, bëy yi tamit noonu la ko amee. Am na bëy yoo xam ne bëy yu seer a seer la. Ndawalal bëy sax booy xool ci dëkku arab yi ñu ci bari moom lañ gën a taamu di ko jëfandikoo ci ndawalal xar, ba boo koy xool fii sax lu mel ne gànnaar. Yar ay bay nag ci biir dëkk bi lu mën a indi àq la yoo xam ne mën na lay topp, ndax bay dafa sob. Ñaare boo dëkkee ci biir dëkk bi yar ay bay nga xam ne danga leen di watal, bàyyi leen ñuy dugg ci kër jàmbur yi di lekk seen lekk, yooyu yëpp ak tooñ na. Kon lu mat a bàyyi xel la. Bu dee ci àll bi nag moom mën naa nekk, te it sax bari na ci ñoo xam ne seeni gétt bëy yi lu leen di indil alal ju bare bari la, ndax da bëy dafa gaaw a bari. Bu dee bëy ci wàllu faj nag, rawatina ci wàllu faj rab, bari ñu koy jëfandikoo lu mel ni di ko génn sarax wala ñu leen koy tegtale, ndax yàgg nga dégg sax ñu naan la bëy alali jinne la, alali jinne la, ndax bëy lu ko ray dafa yombut ba noppi bokk na ci jur yi nga xam ne ñoo ci ëpp xel. Lu mel ni neefare bëy nag day faj lu baree bare, lu mel ni ngelawal saytaane, moom it lu ci baax la nga koy faral di ko am di ko suuroo, da koy dàq.
Des na ko jëfandikoo sax ci wàllu bayre ak ubbikaay yu bare bare yoo xam ne dañ ciy boole neefare bëy ci wàllu ubbikaay. Ba tey bokk na ci boo xëyee di ko ubbikoo, maanaam boo xëyee di ubbikoo ndawalal bëy wala ginaar, loolu it mag ñi daanañ ko def ndax bëy day njafaan. Njafaan mooy koo xam ne li muy lekk, li mu mën a lekk dafa bari, lu ne lay lekk. Te loolu ñaara jur yu koy def rek ñaare dañuy am wërsëg seen ndawal di ko ubbikoo. Am na ci nag ñoo xam ne seeni tuur day bañ ray bëy wala day bañ bëy. Am na ci ñoo xam ne sax buñ lekkee bëy, nga xam ne seeni tuur day bañ bëy, buñ lekkee bëy da ngay gis mu indi leen ay jafe-jafe. Lu mel noonu nag boo ko nemmikoo ci sa bopp nga koy moytu moo gën. Bu dee gerees gi lu baax la ci lu mel ni romantisme, di ko dàmpoo, wala ay yax yu metti ak yu mel noonu, wala tànk yu metti, yooyu yëpp bëy baax na ci, ndax gereesu bëy baax na ci, ndax mag ñi sax daan ko dàmpe liir yi. Moom nag lu baree bari dañ koy jëfandikoo ci wàllu faj moom bëy, rawatina sax ci lu jëm ci wàllu fay wax, maanaam coow wala histoire nga bëgg mën a nem. Ñaare lu ci baree bari dañ koy jëfandikoo ci fay wax, wala sax ki nga xam ne cat da koo sonal lool lool lool, daanañ ko digal lu baree bari muy dagg làmmiñ wi di ko def ci ndox di ko sangoo. Moom it lu mën a dindi cat la ak yeneen bagage yoo xam ne sax daanañ ko booleek moom. Kon daal bay ci gàttal léppam njariñ la, te jur la goo xam ne goo am solo la, yàgg na ak doomu aadama. Te tamit noonu lay dikke ci gént yi, moo xam da ngaa gént bay di la dàq, wala gént bay war sa kaw, wala gént bëy yu bari nga moom ko, wala gént bëy yuy meem, yooyu yëpp danañ ci dikk ak yow nag, waaye loolu ci beneen jataay bi lay doon incha allah. Kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.